Di nuyu suñu doyen journaliste yooyu, ñu ngi leen nuyu. Nang ko, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Thierno. Dañu koy dooree rapidement ak yéenekaay bi di La Tribune, mu daal di ñëw ci li nga xam ni it moom moo dañoo bëgg sakkanal yaxanal gi nag, lépp ngir relancer waat, maanaam bu nu yaxanalee dajale relancer ci koomu réewum Sénégal. Yéenekaay bi des médias bi daan ne yaxanal bi nag, ñun góorgóorlu lan naan nañu takk suñu ceinture, nañu serrer suñu ceinture, maanaam nañu muñ ci olof bu gàtt rek, muñ leen. Réew mi dafa metti, réew mi amagul koppar, mais su ngeen muñee ñu yaxanal xaalis ban cay tibbee dinañ ci joyantiwaat koomu réewum Sénégal. Waxtu woowu yéen kaay bi di La Tribune daal di ne moom Ousmane Sonko ba mu naan góorgóorlu nañu yaxanal, waxtu woowu privilège yi moom jugul. Gars yi nga xam ni it ña nga am seeni privilège, am seeni koppar la nga xam ne la ñuy fayee ko kees ak ñoom seen. Yéen kaay bi di ma ministre, DG, PCA ak député seen dara wàññeekuwul. Privilège yi nag ma nga jugee ci xaalis bi nga xam ni argent du contribuable la. Wax na ko Thierno Sànq, taxes yi ni jëlee ci ciment yi, taxes yi ni jëlee ci 1% bi nga xam ne looy fay en espèce da nga koy fay, yeneen taxes yi nga xam ne it mooy yeneen yu basique yi rek yéen mës a def, créer sa société, joxe ay taxes ak ñoom seen. Yéen kaay bi nee na loolu moom la ñuy dajale jox leen ko ay privilège ñoom, te loolu noonu bugguñu ko wàññi ngir delloowaat ko askan wi ngir ñu mën a yaxanal askan wi. Loo ci mën ci dégg it, Tribune yéen kaay nee na dañuy serrer la ceinture. Waxtu woowu gouvernement ga moom ña nga ne nay bees nañ tàq car macha Allah, neen daal mel na na leen neex. Yéen kaay bi nee na waxtu woowu grande majorité bu askan wi ma ngay daal di voté. Yéen kaay bi daal di jéggalu ci Conseil constitutionnel bi nga xam ni it ni ki démb dafa ni dafa invalider loi bi. Tey jii rëccamti na ko, nee na partiellement la ñuy invalider loi bi, maanaam dafa am lu ñu tibbee ci loi bi sànni géej, mais la ca des bàyyi nañ ko mu jàll. Importateur yu fer yi ñi ngi ñaxtu ñoom it ci réew mi. Yéen kaay bi nee na Mame Mbaye Niang mi ngi topp Ousmane Sonko ci mutation frauduleuse. Xam nga ni dañ ko waroon fay koppar moom Mame Mbaye, waaye Ousmane Sonko daanaka dafa taxaw taxawaay yoruma kër ga mu soppi tur wa. Mame Mbaye nag daal dina kër ga nañ ca delloowaat turam. Nee na kër ga nañ ca delloowaat turam ndax mooy boroom. Démb àtte nañ leen, mais yóbbuwaat nañ ko renvoi ba 22 avril bi ñu nekk. Na nga xam ni moom la ñuy lebee ci TRS yi nag, waa groupe Takku Wallu nee nañu dafa teexel, ba tax nag dañ ciy sàkku ñu ubbi ab commission d'enquête parlementaire, maanaam Assemblée nationale ci boppam defub enquête ci dëgg-dëgg Sénégal yenn mécanisme lay jël pour mën a dem di lebi xaalis ba koppar googu di dugg, ndax gis nañ ne ñoom nee naan leb gi bari na te tey na xel. Yéen kaay bi nee na Ousmane Sonko nee na Donald Trump nekkul nitu jàmm, day déstabiliser àdduna. Yéen kaay bi nee na am na tailleur styliste boo xam ni teg nañ ko loxo. Loolu lépp mu nga tukkee ci coowal borom ñaari tur yi. Ñu dem Le Quotidien. Le Quotidien nee na Ousmane Sonko dafa bëgg déstabiliser Donald Trump. Ni ki démb la Ousmane Sonko yëkkati ay yéene ay kàddu yoo xam nit tax na yéene kaay bi xëy daal di xamle ni li Ousmane Sonko wax daanaka dafa bëgg def li nga xam ne moom moo di déstabiliser ki nga xam ne moom moo di Donald Trump. Source A la ñuy daal di dem. Source A daal di ne réew mi nag fi mu toll ni yaramu màggat la, ruq yëpp ay metti. Fi mu ne koo laal mu ne ay, koo laal rek ay nga cay teg. Nee na métti na métti goo xam ni it da nga koy gën a nemmeeku ci grève bi nga xam ne mooy bu transporteur. Fi mu ne illimité lañ ko defal, amuluñ ko àpp, dugg nañ ci grève te xamuñu kañ lay jeex. Mais nag yéenekaay bi nee na su ngeen demee ci biir réew mi di ngeen xam ne mbiri metti na, ndax nee na diggante Matam ak Ndakaaru 10 000 francs nga doon fay, léegi 20 000 la. Nee na boo demee diwaanu fa nga xam ne moom moo di Podor ngir nga ñëw Ndakaaru 25 000 francs la. Yéenekaay bi nee na am na benn concours boo xam ne FASTEF la woon, concours d'entrée FASTEF waroon am dimanche 12 avril bii, dañu ko dàq ba jëmmi jamono, ndax xale yi ñoo mën a jóge seen gox ñëw Ndakaaru. Yéenekaay bi nee na étudiants yi, élèves yi, ay milliers lañ yoo xam ne dañoo inscrire ci concours, mais fi mu toll nii soo moytu na raté concours yooyee, ndax li leen di indi Ndakaaru ci boppam mooy jafe.
Ziyaara général bi démb, xalif général.
Waaw, xalif général, waaw.
Maam sëñ Babacar Sy Mansour mi ngi appelé.
Mi ngi woote.
Et puis yaa si man xam nga lu gën a grave actuellement, activité bi moo paralysé ci dëkk bi. Commerce beeg yooyu noonu, loolu moo ci gën a grave de. Démb man maa ngi waxtaan ak ko dëkk Ziguinchor. Mais foofu yëpp, c'est-à-dire que kii bi moo kii quoi, commerce bi amatul ak yooyu diggante dëkk ak dëkk actuellement.
Ah.
Waaw, loolu Non, loolu
grève bi dafa taxawal commerce. comme ni cultivateurs yi waxee aussi ne waa luuma yi waa dañuy bëgg jëlee fii, te xam nga ñoo marché luuma daanaka mën nañu wax ne yenn gox yi moom la ñu am pour jaay. Waaw, waa transporteurs yi nañu jubóog état bi waxtaan ci indi saafara. Source A nee na Ousmane Sonko ni ki démb ay bombe moom it génnee na ko. Ah, ni ki démb daal dinay wax Donald Trump li nga xam ne ay bal la. Moom Ousmane Sonko nee na ko Donald Trump doo homme de paix, da ngay déstabiliser àddina, ay président en fonction ngay jël di leen expulser, di leen soumettre ci justice boo xam ni daanaka loolu boo ko xoolee ba ci biir du démocratie. Ma nga naan kon yaay première puissance mondiale ba nga faloo ba tey, ndax jàmm gën na am ci àddina, ndax àdduna bi gën na wóor, ndax àdduna bi gën na stable? Ousmane Sonko ne dëgg la, loolu amul. Daal di ni gees nag ne ki nga xam ne mooy Boniface, téere ba mu bind naan nag ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi jiite ay nit leen yoo xam ne dañuy soppi xar kanam. Ousmane Sonko ne ko da ngay fragiliser cohérence bi nga xam ne moom moo di projet politique bi nga xam ne man Ousmane Sonko dama koy défendre. L'info yéeni kaay dafa ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ni daanaka ma ngay bëgg a xam nag fi mu toll nii président américain bi nga xam ni moom moo di Donald Trump. Ci kàddu yi nga xam ni
Moom itamit traité woon nañu fi de n'importe quoi moom Trump moomu rek.
Trump moo tax fay Ousmane Sonko fayul nañu.
Moo tax tamit nag loolu tam nañ ko wax aussi ah moo fi toog moom nawloowuñu, yàlla na jot ci wax ji sax ndax nawloowuñu.
Moo fayul nanu.
Waa jeex na.
Fayul nanu.
Moom mag bu yaruwul la.
Loolu suñu der bi, est-ce que du suñu der bi la nawloowul?
Waaw.
Waaw, léegi ñun tamit fayul nanu.
Waaw, Trump moom mantu mag bu yaruwul la. Loolu moom dañ ko mës a dénoncé.
Léegi nan dajale suñuy 15 joxi Sonko ngalax.
Waaw.
Ngalax a xew di pour gërëmee ko li mu wax. Li na ci dënn yi xanaa la wax.
Moo ko war a wax nag. Tamit loolu diplomatie tamit.
Xam nga wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy.
Dañ maa wax fan ma war ta waxee.
Ak
Waa ma ne waa léegi est-ce que Donald Trump moom War na taxaw ñëpp di dégg mu naan africain yi pays de nangam?
warumaa wax.
Loolu est-ce que war na ko wax itam?
Mais xam nga Donald Trump tamit nag Première puissance mondiale bu waxee Chef gouvernement it mën na koo mën a tontu bu Afrique.
Il faut aussi qu'on le dise. aussi qu'on le dise.
Non, la diplomatie c'est un domaine réservé au président de
Mais est-ce que waxuleen waxu ragal Donald Trump?
Foofu waxi diplomatie am fa de.
Mu xëyee ñu.
Mu la mën a traité de loolu noonu moom diplomatie amu fa.
Bu waxee africain pays de merde, foofu mën nañ ko tontu ci saa si pays de merde. En communication, le texte dafa war a méngoo contexte bi. Ci contexte bii la ñuy waxee ak affaire Iran bii nii. Foofu la ñuy waxee. Mais bu doon contexte boobu mën na ko tontu effectivement. Mais loolu bokkut ak lii. Bokkut ak lii parce que dafay mel ni da ngay jël position affiché ci xeex bi.
Nawloowuñu daal.
Est-ce que xeex bi xaj na ci ñun?
Non, jëlul position affichée, xam naa daa wax rek.
Gàddaay ma ne ko daw.
Moom daw na moom.
Non mais nag
Gàddaay ma ne ko daw. Ana natt ba ma ne ko.
Ko daw. Ma ne ko daw.
Daw la suñu salaire. Waaye dem na Gambie. Direct News nee na Bougane Gueye Dany dafay gàddaay. Yéen kaay bi nee na patron de presse yi ci réewum Sénégal dañ leen xoj xoj goo xam ne maar day taali metti na te kenn xoju leen nag ku dul nguurug Sénégal. Fi mu toll nii nag ay feem la ñuy ut. Nee nañ jinne lu mu màggat màggat dese ngelaju boo xam ne jommal na gu ne. Fi mu toll nii nag patron de presse yi moom jommal nañu leen ñoom ñëpp, waaye des nañu ab ngelaju. Ngelaju bi moom moo di yaatal seen bànqaas daw bitim réew. Te benn ngelaju boobee Bougane Gueye Dany xaw ma moom la deseem déet, waaye daal ngelaju na ko moom.
Bi gëléem di njool boobu koket amut.
Waaw, moo tax yóotu rek, yóotu rek. Guèye nag yéen kaay bi nee na yóotu na ba jéggi na frontière. Waxtu wa nga xam ne Sénégal ñi ngi def ay polémique ci aide à la presse, maanaam bii bukki bii njuur bii sàmba séddale bi jaarul yoon. Paysage médiatique bi nag moom ñu ngi koy développé ci ñenn ñi ci nga fa nga xam ne moom moo di sous région bi, te bokk na ci ki nga xam ne moom moo di PDG bu groupe des médias muy Bougane Gueye Dany. Fas na yéene lancé ab télévision panafricaine boo xam ne ca Gambie la koy taxawal. Yéen kaay bi ne yépp yemb na, télévision bi yemb na. Yéen a ngi gis tamit fan yëpp Formose mi ngi ñuy may béyaa bi. Formose a ngi may
Bu tax mu dugal béyaa bi, waaye instant bi sa temps la ñu nekk boo bàyyil bu fantu pare
Formose a ngi maye béyaa bi. Formose mi ngi maye béyaa bi. Yéen kaay bi nee na ñu ngi ko tuddee, damay neexal parce que dama bëgg a dem Gambie. Ñu ngi ko tuddee Gambia TV. Yéen kaay bi nee na source yi nga xam ni moom moo ko xamal lu ni mel, xam leen ko chaîne de télévision boo xam ni bu ni mel, maanaam biñ taxawal Gambie, ñu ngi koy defar fa nga xam ni moom moo di ca Guinée Conakry. Te boo moytul chaîne de télévision ba nekk ci Guinée Conakry dina tàkk. Moom bu Gambie moom tàkk na ba pare, commencé programme moo ci Yéen kaay bi nee na boo moytul bu Guinée Conakry moom it léegi mu tàkk, di wane ambition bi nga xam ne groupe bi am na ko ci yaatal ay banqaasam ci fi nga xam ne moom moo di sous région bi.
Moo ci des.
Ñoom ñëpp gis nga des médias Guinée ngi ne Yacine man yóotu naa ca kaw a kaw fa
Ca kaw a kaw, waaw, bokk appartement, waaw, moo nekk nii.
Su ki nee na ma yéen da ngeen di yéeg escalier fee ay ascenseur ngay laal. Su yàq na sama xel bi rek, bëggatuma Sénégal dara.
Moo nekk ne
Am na kii amul équité nag Amul équité nag grand, waroo woon def Ñu ngi dañuy yëg cinquième.
Moo ne ci ginnaaw, bëggatuma Sénégal dara dara. Bëggatuma réew mi dara.
Yow nga defaral ñi ay ascenseur.
Xaaral ma commencé dem.
Dañuy changer immeuble.
Yàq na sama bopp bi, bëggatuma ci réew mi dara.
Dëgëral sama anglais.
Waaw kay, jàngi.
Mais c'est très bien.
Renforcer ko. Yéen kaay bi nee na ñuy fàttaliku homme d'affaires sénégalais Bougane Gueye Dany, le 31 janvier 2025, président gambien bi di Adama Barrow dalal na ko ci forum bu FOGECA bi. Xale xamle woon na fi investissement bu 25 millions de dollars ca Gambie. Loolu nag daal di conforter idée bi nga xam ni dañ koy wax ne nul n'est prophète Maanaam waaw, la ngay def daal, àdduna di la ci sargal, di la ci gis, daanaka sa réew du ko gis.
chez soi.
Le Soleil yéen kaay dafa ñëw ci chef de l'État bi nga xam ni it réforme yi nga xam ne tàmbali woon na ko, annoncé ko ci wàllu justice. Yéen kaay bi nee na président de la République fi mu toll nii daf cee gën a bëgg soo bu gën koo mën a matale ci réew mi. Vox boobu daal di ne Ousmane Sonko yekk na li nga xam ne mooy Ketebek nga xam ne moom moo Donald Trump. Yéen kaay bi daal di ñëw it daal di nay li nga xam ne moo leen bëgg a def ci modification bu code électoral bi ngir mën a bokk, bàyyi Ousmane Sonko bokk ci élection nga xam ni moom moo di Cheikh Omar Anne ma ngay xam ne buñ ko defee, li nga xam ni it moom lañ doon bañ ci dévolution monarchique, bañ ko ci troisième mandat, lii moo koy yées. Ndax bu leen fàttali ko jamonoy Abdoulaye Wade ñaxtu woon nañ fi Sénégalais ci loolu, waaye jamonoy Macky Sall ñaxtu nañ fa troisième mandat. Yéen kaay bi ne lii moo ko nar a yées. L'Observateur nee na ki nga xam ni moom moo di Amadou Lamine Sall dafa bëggoon nekk secrétaire général bu francophonie. Nee na ñàkkub jàppale moom moo tax. Ndax na ab mathématicien boo xam ne directeur de cabinet bu président la moo ko tëjal buntu wàcce fenêtre. Nee na nag li am ci réew mi kenn mënu ko amal tur. Nee na réew mi daal li fi am jamono ji amul sax tur ndax jaaxle. Yéen kaay bi nee na ñetti xale yu jigéen, kenn ki 7, kenn ki 8, kenn ki 10 ci ay at, ñoom la ñu violé, viol goo xam ne yéen kaay bi nee na bu la wanee gynéco bi li mu wax ci viol bi nu mu sauvage. Xale bu góor bi 33 ans la am, doon seen colocataire, def leen jëf ju ñaaw ji. Waaye L'Observateur nee na ay xale yoo xam ne 12 at ak 8 at la ñu bett ñuy def acte contre nature.
Ay xale yu góor.
12 at ak 8 at, nekk classe CM2 la ñu bett ñuy sëy. Mais la ca doy waar moom moo di xale yi dañ leen auditionné.
Auditionné.
Ci acte contre nature, lu ñuy tontu laa xamul. Yéen kaay bi nee na dañ leen confier fi mu toll nii AEMO. Dañ leen confier AEMO. Lan jublu ca confier ga AEMO nag? Peut-être loolu, waa loolu tamit problème la, mais yéen kaay bi nee na confier nañ leen AEMO. Sud Quotidien nee na crise bu BTP bi daanaka mi ngi ci réew mi, yéen ko doon wax sànq, tabax gi matalewul, secteur bi moom mi ngi nguufaan. Ministre Déthié Fall nee na New Deal ci wàllu infrastructure la gis yoon boo xam ne jàpp na ni mën na cee jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di acteurs yu BTP bi. L'Enquête dafa wax ci cohabitation bi nga xam ne mi ngi yëngu bu baax a baax ci réew mi. Yéen kaay bi nee na fi mu toll nii nag loo ci mënta wax diggante Pastef ak Diomaye président ñi ngi daal di jaamaarloo. Te yéen kaay bi nee na jaamaarloo bi egg na ci combaxtal ndaw nguur gi, te ña nga xam ne ñoo nekkoon di àndal président di ko jàppale ci suuf, yéen kaay bi nee na nëbbatootuñu, léegi dañuy fës ne fang taxaw ne président Diomaye la ñuy jàppale. Les Échos yéen kaay daal di ñëw ci Demba Ngom mi nga xam ne tekkil nañ ko bracelet électronique am barki démb. Avant moom Abdoul Aziz Kane tekkil nañ ko, waaye yéen kaay bi nee na non-lieu la ñuy xaar ci mbir mi. Ousmane Sonko attaqué frontalement nga xam ni moom moo di président bi di Donald Trump. Yéen kaay bi ci la xëyee. Las yéen kaay nee na moom Ousmane Sonko daal dinay jël Ndakaaru nag dëbb ko ba mu mokk, def ko suul ak bëggëj séddale ñu. Yéen kaay bi nee na fëgg na dënnam ni wàllu patriotisme ak souverainisme dañ cee war a gëm suñu bopp, ñoo moom sunub réew, réew mi sunub réew a. Yéen kaay bi nee na Ousmane Sonko tax na mu xamle ni ak loo ci mënti dégg it nañu daal di gën a gëm suñu bopp. Jeexal naa Formose, ma jeexale Quotidien ak grogne sociale bi nga xam ni it moom moo am ci réew mi. Yéen kaay bi nee na Pastef mi ngi daal di nekk à l'épreuve de ses promesses. Yéen kaay bi nee na la mu diggee woon ak Sénégalais yi fi mu toll nii lañ gis ne matalewul, moo tax mag fi mu toll nii nag ñoom askan wi ñoo wëlbatikuwaat nan waa Pastef seen i diggee. Yéen kaay bi jox na kàddu docteur Alioune Badara Kandji, sociologue mi nga xam ni it nee na Sénégalais yi dëgg-dëgg dañoo jëloon seen dénkaana jox ko Pastef, yónni leen, yàkkamti leen, yàkkamti googee lañ indiwul yóbbante bi, moo tax ñu leen koy soññ. Thierno Diop, analyste politique bii toog, nee na am nay engagement yoo xam ni bari na jël nañ ko, waaye dañoo xamul woon ni buñ ko jëlee it ci biir nguur gi day am ay contraintes yoo xam ne mënuñ cee ñàkk dal muy ay moom nguur a Ànd.
La réalité du pouvoir.
Te terewul ñoom bañ koy diggee xamuñu woon ni dinañ dal ci mur yi nga xam ni tey jii moo leen mën a tere réaliser seen ay. Thierno, yaa ko wax.
Waaw, maa ko wax.
Aywa, 8 heures 1 minute moom.
Waa Walfadjri ci Waaw, Walf Quotidien moom dañoo yàgg di liggéey.
Duma la sosal, duma la sosal, yaa ko wax. Yaa ko wax.
Waaw, jërëjëf.
Yaa ko wax, Diop.
Merci.
Yaa ko wax, Diop. Yaa ko wax.
Jërëjëf.
Suba ak jàmm.
Merci.
Ba Waxaatee leneen ma ñëwaat. Thierno, bu waxaatee leneen ma ñëwaat.
Jaajëf Seydina Mantou.
Incha Allah.
Merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye. Awoon naa ko lan moo gën a fës.